Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ku xamul xamul, waaye Madiambal moom xam na ndeke nandite la de, nandite la. Gaa yaa ngi sibile di daw di mbërti mbërti. Madiambal nee na leen da ngeen a xamul rek, waaye la Pastef bëggoon dara dañu ca dara. Ca way wa Madiambal nee na ca way wa conseil constitutionnel dane kenn du sàppali ndax saf na ba noppi, kenn du sàppali ndax saf na ba noppi. Kon gaa yi ñoo dof, waaye gaa yi def crime, def torture, def acte de barbare, ñoom de duñu wax ne yëf yi jeex na, duñu sibile, duñu fecci naan am na ndam. Madiambal la ko wax, boroom jamb gi nga xam ne moom am na yun ko tuumaal, am na yun ko tuumaal. Moom nee na gaa yaa ngi daw di fecc di ree. Nee na leen su ëllëgee kun fi jàpp bu leen wax nag ne kon règlement de compte la, ndax maanaam li nga xamante si nii mooy li am li conseil constitutionnel def dafa arrangé waa Pastef. Effectivement loolu mooy dëgg, parce que conseil constitutionnel mi ngi doog a doon conseil constitutionnel bu indépendant. Looloo moo waral justice bu indépendant am solo, ndax conseil constitutionnel gi nga xamante si nii indépendant wut woon, conseil constitutionnel gi nga xamante si nii conseil constitutionnel gu Macky Sall la woon, moom loo ko masaan yóbbul incompétent. Da ngay yóbbu yóbbu ba àgg mu ne la nous sommes incompétents, nga dajal say dossier nga dem mu ne la nous sommes incompétents, maanaam compétent wun. Dossier boo mës a yóbbu conseil constitutionnel boo xamante si nii leer na la indi nga ay preuve yoo xamante si nii mën nga cee daan Macky Sall, boo demee ci conseil constitutionnel lim lay wax nous sommes incompétents. Waaw, ci jamonoy Macky Sall incompétent rek. Man amu joon ma ne waa conseil constitutionnel moom comme moom dossier boo leen yóbbul ñu ne incompétent, ñoom kañ la ñuy compétent kañ? Mais xool leen biñ compétent, justice bu indépendant ci rupture ak changement. Léegi loo indil conseil constitutionnel dina ci wax xalaatam atte ko, te loolu lañ soxla woon. Loolu mooy justice bu tëddee njaaxaanaay yi, boo xamante si ni kenn du ko wax waxal mu wax, kenn du ko wax defal mu def, justice debout. Démb ñëpp dañoo am fierté ci li nga xamante si ni conseil constitutionnel def na ko, parce que loolu lañ yàgg a xaar, loolu lañ yàgg a xeex, moo tax ñu rey ay nit, moo tax ñu tëj ay nit. Mais yéen de yéen a xamut di sibile ak a ree, waaye Madiambal de nee na jërta sibile jërta ree. Kon gars yi ñoo xamul, waaye gars yi torturé, gars yi rey, gars yi commandité, ñooñu day sibile wuñ de. Madiambal de nee na su ëllëgee kun fi jàpp bu leen wax ne ay règlement de compte laak ñoo def lii. Léegi daal juge bi moom nee na jërta sàppali ndax saf na ba noppi. Crime de sang, torture, acte de barbare, dégrada, xaw ma lan dégrada am na nu mu ko waxee, loolu c'est pas amnistie. Mu dugg ca jurisprudence ya, maanaam juge bu ñëw day àtte loolu te suñu ko bañ, ndax bu ñëwee ne motivation politique danaan ko c'est pas les motivations politiques, parce que conseil constitutionnel atte na ne moo rey, kenn mënu koo amnistier, acte de barbare, dégrada, torture, looloo leer. Gaa yi dof, waaye Madiambal dofut, Madiambal doful de. Madiambal nee na bu ëllëgee buñ fiy jàpp nit bu leen wax naan dañoo ñëw di def ay fayantoo, déedéet. Yéen ñi sibile bu leen wax loolu. Sibile gu gàtt lañ def nag, sibile gu gàtt tàmbali indi ay audio ki vidéo naan diw am na ndam seen kaw. Da ngaa defee ne ndam noonu la ko nit di amee. Ndam yombul, ndam yombul, wuti leen leneen. Madiambal moom ndekete gaa yi defe ne wérut, waaye ndeke wér na de.